Génn na seytaane biiru Tuuba, tànkam dootu fa jaar. Selal na alxuraan, mbégum Cheikh Bamba yàllaaw. Cheikh Abdou Lahad génn na seytaane biiru Tuuba, tànkam dootu fa jaar. Selal na alxuraan, mbégum Cheikh Bamba yàllaaw. Yaatal na Kaaba ak borom Tuuba ci xibla gune Cheikh Abdou Lahad. Bu wal juma ñëpp dal fay sàppe yàllaaw. Bayu Sëñ Basiru Mbàkkam Cheikh Abdou Lahad borom balal maami Sëriñ Cheikhouna Mbàkke yaatal na Kaaba ak borom Tuuba ci xibla gune su wal juma ñi ñi dan fay sàppe yàllaaw.
Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Yonenteem ba, sant Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasuul, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Mbokki jullit yi, bu ngeen déggee kàddu yu xasida yu am solo yooyu ak bàkk woowu nga xam ne moom la ñu bàkk Cheikh Abdou Lahad jàmbaar ja, nga xam ne ndigal bàyyi ko na ci Cheikh Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg te wér. Waaye jaar ci Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad, waaye wàcc ci Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad. Waaye nag sëtam bu baax ba, soppeem bu baax ba, doomam ju baax ja, ndeysaan, muy Serigne Cheikhouna Mbacké mu Serigne Bassirou mu Cheikh Abdou Lahad. Waaye sëñ Cheikhouna lan lay soññe ak lan lay woote? Xanaa bisub maamam ji. Kan mooy maamam? Cheikh Abdou Lahad mooy doomi Serigne Bamba ja nga xam ni ba mu feeñee jamono, sëñ Bamba daa woo mag ñi ca njaareem ni leen gan gii feeñ, ku man turam wi sa yaram araamal na sawara. Mag ñi naan diglul ba xam mën naa ko, diglul ba xam mën naa ko, ñii naan Abdou Lahad. Bi Sëriñ Bamba liggéeyee ba jëm ba ñëw, ci la woo maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru ko dama bëgg nga wutal ma koo xam ni juróom-ñaari maamam kenn mësu koo yilif, aw ñaqam lay dunde. Mu dem Mbaakol kër maami Cheikh Abdou Lahad, kër maam Madou Asta Jaxate, jël fa soxna Mareema Jaxate jox sëñ Bamba moom Cheikh Abdou Lahad ak Sëriñ Souhaïbou. Kooku nag lanu jëm bisam, waaye sëtam bu baax bi di ko woote muy Sëriñ Cheikhouna Mbacké mu Sëriñ Bassirou mu Cheikh Abdou Lahad. Di ko wootee fan? Ca Jannatul Mahwa, ca ginnaaw hôpitalu Jannatul Mahwa ba fa la koy wootee. Waaye Sëriñ Cheikhouna ne mi ngi woo xarit yi, mi ngi woo soppe yi, mi ngi woo am di jàmm yi, mi ngi woo mboolem koo xam ni saw làmmiñ yaa ngi wax laa ilaaha illallaah, ndax maamam ju baax ja sëñ Bamba Xaadim Rasuul moo noonu ku ngeen dégg muy wax laa ilaaha illallaah aw caw làmmiñam bu leen ko noonu. Kon Sëriñ Cheikhouna ne mi ngi woo bokki jullit yi, di woo bokki taaliba yi. Waaye bis bi nag buñ càggee kañ lay doon? Le 24 mai bii di rek lay ñëw. Kon ñoo ngi koy soññu ñëpp, jullit yi, taaliba yi, am di jàmm li, wala yi. Sëriñ Cheikhouna ne bu ñu xëyee daanu jàng alxuraanul karim, ndax maamam ju baax ja nag yéen néeg la borom ma cay fanaan. Cheikh Abdou Lahad sa maam moo ko teg, ndax moo tabax daare kaamil daan ni mooy kër alxuraan. Waaye ba mu génnee àdduna, sëñ Abdou Khadir dani Cheikh Abdou Lahad nan ko yóbbu daare kaamil da bañ ko dencee lan Cheikh Abdou Lahad lañ ko la mu bëggan defal nañ ko ko. Kon Sëriñ Cheikhouna ne bu ñu xëyee daan jàng ay alxuraanul karim yu bari, ñaanal Cheikh Abdou Lahad yàlla jotale ko ci ak mboolem koo xam ne faatu nga. Durus xasiday Serigne Touba yi. Waaye bu ñu demee ba digg bëccëg nu bernde, bu ñu demee ba tàkkusaan nag nu naan café Serigne Touba, santante gërëmante. Waaye nag sëñ Cheikhouna ne mi ngi woo jànkatu xasida yi, amul jànkat bu mag, amul jànkat bu ndaw, ñëpp la sëñ Cheikhouna Mbacké di woo ci rek ca bisum maamam bi nga xam ni maa ngi koy defee ca hôpitalu Jannatul Mahwa. Ci ginnaaw boo ñëwee rek jànkatu xasida yi mi ngi woo ñëpp. Bu ñu demee nag ba 22 heures, sëñ Cheikhouna dana dugg ci baas bi woo soppe yeeg am di jàmm yeeg wëllëre yi, nu jox jànkatu rajas yi, waxtaankati Serigne Touba yi, nu waxtaan ci Cheikh Abdou Lahad. Serigne Cheikhouna ne nag mboolem kuy jànkatu xasida mi ngi lay woo, waaye rawat na nag xale yi Bamba yi nga xam ni mooy ay génération am, mi ngi leen ci jiital di leen woo ci bis boobu nga xam ni ci lay sant Cheikh Abdou Lahad. Kon nag mbokk yi, ku dégg kàddu gi ak jotaay bu am solo bii ak sang bu baax bi ni mu toogee, xam ni nag ñoo ngi woote nag ci télé bu mag bii la nga xam ni mooy Serigne Khadim Ndiaye mii nga xam ni télé bu mag bii nga xam ne moom la ñu jàkkaarlool muy Touba Média, sëñ Khadim Ndiaye, Ndiaye Pro. Kon nag mbooloo mi bis baa ngi noonu, na ko ñëpp waajal di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Génn na seytaane biiru Tuuba, tànkam dootu fa jaar. Selal na alxuraan, mbégum Cheikh Bamba yàllaaw. Cheikh Abdou Lahad génn na seytaane biiru Tuuba, tànkam dootu fa jaar. Selal na alxuraan, mbégum Cheikh Bamba yàllaaw. Yaatal na Kaaba ak borom Tuuba ci xibla gune Cheikh Abdou Lahad.
Bu wal juma ñëpp dal fay sàppe Yàllaaw. Bayu Sëñ Basiru Mbàkkam Cheikh Abdoulaat borom balal maami Sëriñ Cheikhouna Mbàkke yaatal na Kaaba ak borom Tuuba ci xibla gune su wal juma ñi ñi den fay sàppe Yàllaaw.
Touba Média TV, la télévision dans les prochains jours. Des émissions, des interviews, des débats, des reportages, des éditions de journal pour vous informer. Touba Média TV, une télévision basée à Touba.